Jàngat ci leetar bi.
Waaw.
Mooy Ousmane Sonko dafa jëm ci xeex, man loolu la may nuru.
Ci xeex.
Waaw. Parce que lettre bi boo ko dégloo, moom dafa signature ne dafa signé ne moom candidat la 2024.
Waaw.
Jàpp naa ne nag bu fekkente ne Macky Sall dafa taxaw ne Ousmane Sonko du nekk candidat 2024 te du ci arrière. Sonko taxaw ne man damay nekk candidat 2024 te du ci arrière. Gëm naa ne dañuy xeex.
Danañ xeex.
Waaw, te Sonko moom xam naa ne arrière ci caaxaanu ci, te Macky nuru na ne caaxaanu ci xanaa. Léegi loolu nag li muy def mooy Ousmane Sonko dafay pare préparer Union internationale bi ne leen bu subaa lu ngeen mën a dégg Sénégal.
Waaw.
Maanaam bu jarul ngeen di ñëw di laaj lu xew. Ku gis lu bu ngeen xëyoon gis réew may tàkk, xool leen lettre bi ma leen jox. Parce que lettre bii maanaam li ci nekk mooy wundu ne jàmm maanaam mënta amati Sénégal parce que dëgg amatu fa. Te lu ci nekk rek maanaam lettre bi loo ci gis, li may wax ne loo ci gis boo tàppee internet gis ko ci. Maanaam dafa mel ne li muy dundal boppam ci biiram. Bind ko, waaye lim bind lim dund nga xam ne àdduna moom mën nañ ko cee témoin. La bind wax leen ne nag lii ak lii mi ngi xew, kon bu ëllëgee lu mën a xew, xam leen ne lii la. Sénégal nag maanaam ku yebu yërëm ko.
Ah.
Waaw, Macky Sénégal gi.
Lu tax?
Parce que Yàlla dañu may
Waaw.
président boo xam ne du ma wax ne amul xam-xam.
Waaw.
Waaye amul culture générale.
Culture générale.
Waaw, maanaam xamul àdduna.
Xamul àdduna.
Waaw, Macky Sall am na bac. Bi mu demee université moom ay doj la doon jàng, ay xeer.
Xeer.
Waaw, yooyu la doon jàng, xaw ma arka xaw ma lan la. Nan la?
Géologue.
Géologue la. Waaw, moom 80 bi mu nekkee université bi fi jógee tay Thiès la dem ci Taïba Ndiaye ca xeer ya, moom loolu la jàng. Wóor na Yàlla Macky boo ko bettoon ne ko Seydina Issa Laay ak Baye Laay luñ bokk, du la ko wax.
Ah.
Boo ko bettoon ne ko jan doomi Sidi Hadji Malick moo dem ca guerre ba, du la ko wax. Maanaam xamul àdduna, xamul nit ñi daal. Moom xeer yi la xam. Nit ñi au lieu ñu dénk ko xeer yi, ñu dem dénk ko nit ñi.
Allahu akbar.
Moo.